Nee na.
Al waylu kulli waylu askay.
Daa njëkk a wax ne xaar ma tàmbali ko foofu sax. Nee na haza zamaanu, jamono ji, axbahu zamaani, mooy jamono ji gën a bon ci jamono yi, li kasaratil isyaani, ngir mooy Yàlla gu bëri gi, fil buldaani, ci réew yi. Réew yépp ay mooy Yàlla ba fees, naan sàngara, ngóor jigéen, jaay ay sa bopp, naxaate, carte. Wa kasratil amraadi wal asqaami, moo tax feebar bëri, ràgg bëri. Feebar da ngay xëy ñu naan kii feebar ba kenn mënu koo faj ak lépp, parce que mooy Yàlla day sabab balaa. Wa kasratil mawti alal aqwaami, nit ñu baax ñi di dee. Al aqwaam, al xawmu, bu ko Sufyaan ko waxee mooy nit ñu baax ñi. Ulaayika al xawmu laa yasqa jalisuhum, moo dégg. Wa kasratul jahli mahal xiyaana, bëri na ak réer, wor yi bëri. Wa xilatul wafa yu kóllëre kenn teewatu ko, néew na lool lil amaana. Allahu akbar, ku la wóolu nga wor ko. Wa xilatul xayaay, kersa néew na fi niswaani, ci jigéen ñi. Jigéen ñi na laa romb léegi la ca topp dama ko wax. Wa xilatul xayaa, wa xilatil xayaa i, kersa néew na fi sibyaani, ci xale yi. Xale yi tamit lu leen neex wax. Wa xilatil axyaari, tànneef, élite néew na. Wal abraari, ku baax néew na. Wa kasratil nifaax yi, naafiq bëri na. Wal fujjaari, kàccoore, caay-caay bëri. Tanzimu zi maalin, problème bango, dañuy màggal borom alal nga de. Wa taxxiirul alim, di xeeb borom xam-xam. Borom alal bu fi taxawoon léegi gaa yi wër ko, borom xam-xam nañ naan ni mu soofeek bologam bi. Taqdimu jaahilin, dañuy jiital ku réer ba mel ni man. Wa taaxirul alim, borom xam-xam ba ñu bàyyi ko ca ginnaaw. Haza zamanu, jamono ji, zamanu sukkooti, jamono yi tëj sa làmmiñ la, Sëñ Tuubaa neen. Wa zamanu luzoomi lil buyooti, toog sa kër bañ a génn. Wa zamanu rida bi doonil xuuti, loo am na la doy, jug di fàggu ji rek, wutub dund, wut loo lekk ak loo naan ak loo sol ak yooyu. Te ne ni kay gàttal sa tànk, gàttal say bëgg-bëgg, gàttal sa làmmiñ, lépp ngir mën a mucc. Wa zamanu zuhdi maxa sumooti, dëddu àdduna, téesalu làmmiñ, jàpp sa bopp. Wa zamanul xuslati wal firaari, beru daw ilal jibaali wa ilal saxaari, dawal ba ca montagne ya, dawal ba ca àll ba ngir sauver sa diine. Wa may lu julli naasi li nasara. Waaw kay, nee na ñu bëri nag ña ngi jeng jëm ci nasaraan yi. Mooy li xew léegi de, man booy yu bëri ña ngi leen di influencer, di leen génne ci diine ji, parce que dañoo xamul base u l'islam la lu dëgër li, maanaam ñu jàngal leen tawxiid bu wér. Gis nga, man Sëñ Tuubaa damaa gis ay téere yu bëri yoo xam ne nii da koo consacré rek ngir xamal la kan mooy suñ borom, nan la ñuy gëmee Yàlla, lan mooy tawxiid, lan mooy base boo xam ne ni boo ko amee, lu nit wax da ngay xam ci fan nga koy dugal. Nit dana wax nga xam ne lii waxi kéefër la, kii wax nga xam ne lii waxi jaahil la, kii wax nga xam ne maanaam dañ koo nax, kii wax nga xam ne intérêt lay waxee, waxalut Yàlla. Ku nekk waylun liman maala ila nasara, nee na képp ku jéng jëm ci nasaraan, yow toskare ñeel na la. Laxnatu rabbina ala nasara, Yàlla na Yàlla rëbb nasaraan yi, bi jaahi man xajja wa man qad zaara. Dégg nga, laxnatu rabbina alal yahudi, Yàlla na Yàlla rëbb yahudi, bi jaahi noohin saalihin wa huudin. Dégg nga, laxnatu rabbina alal majuusi, majuusi yi jaamu safara, bi jaahi jaddi seexina Sanusi, mu yonent bi. Laxnatu rabbina alal kuffaari, yéefar yi, bi xormati rasuli zil anwaari. Waylun liman maala ilal kuffaari, képp ku jéng jëm ci kémit yi ak yéefar yi, toskare ñeel na la. Yéen ñii di jéem a am ay sikki sàkka ci lislaam, lislaam diine ju pur la, diine ju neex la. Maanaam gis nga, plaisir du caagee ne liberté moo koy maye, déedéet. Am na ñoo xam ne nii, sëñ bi, am nañ alal lool, fu leen neex dem, waaye ñoo gën a triste, ñoo gën a malheureux ci àdduna bi. Ngay gis koo xam ne nii fajar day yeewu, jàkkaarloog boroomam, jàng ñeenti isi bi alxuraan wala 10 isi bi alxuraan, toog di tuub, suñ borom di toqal ci moom ay leeri jaamu Yàlla, mu yëg lu neex loo xam ne nii boo ko gisee da ngay defe ne kii day perte temps, mais fo loola mu nekk nga rey ko moo ko gënal nga bàyyi ko, incha Allah. Kon woylu li man maala ilal kuffaar yi. Ñu bëri nag buñ lay génneloo ci lislaam, loolu lañ lay wax: lislaam da lay xañ say liberté, naan sàngara ni mu neexee, nekk si soxna yi ni mu neexee, kenn du la wax ne lii njaaloo la, lii araam ne. Way ndaw, Loolu kay mooy comme ni xar yi def ak bëy ak mbaam xoox yi rek. Yow kay da ngaa bëgg wax ne da ngaa bëgg nekk benn animal rek. Mas naa ko wax génn jigéen mu mer de tax kat moom dama ko fekk ci live kii bi ni mu ne ñaari borom kër la am, deux maris. Ma ne ah, mbir yaa ngay bëgg a wëlbatiku nag. Man de góor gu am ñaari jëkk jabar laa xamoon, waaye jigéen gu am ñaari jëkkër, même moroomi kémitam yi dañoo jaaxle keroog ne ko waaye yow nan la ñuy ay lantoo? Mu ne non, moom kum ci sentir rek yaay ñëw. Mu ne eh waay ndaw sàmba bong bong la ca gën a neexati. Buñ demee ba Yàlla def nga war na lor moom, kan mooy réclamer père bi wala dañuy def test ADN?
Danga ne ko booba, danga ne ko yow kay waxal danga am ñaari muus yu góor, mu daal di mer.
Waaw, léegi nag damaa commentaire bi ko comédie laajee loolu, xam nga ma ne ko yow kay yaa ngi muus yi soreewu leen, muus yi nekk ci mbedd mi ci kaw miir yi naan weew weew guddi gi, muus yu góor yi topp la, loola naqari ko nag. Ma ne ko ah, muus mu jigéen mi kat lu de yeneen muus yi topp ko, ku ne bëgg koo kii bong bong. Ma ne ko di maanaam loolu ak sauvagerie la, maanaam ak animosité, parce que loolu taxut sa plaisir yow nga atteindre ko, taxut tamit li ñuy woowee liberté dëgg nga am ko. Liberté dëgg du loolu, mooy nga am ay valeur, am looy incarné, am loo xam ne nii ba àdduna yi tukki kenn du la ci fekk, te loolu c'est toi-même. Waaye nga bàyyi lépp ngir di satisfaire plaisir. Plaisir du dara, mooy loo xam ne nii instantané la. Fi mu ne nii lekk li muy neex neex, buñ la tegaloon boolu ginaar fii booy suur mu lay soof. Ku la bëggoon a sexalaat sax di la ko forcer, da ngay xeex ak moom. Naan tamit noonu la mel, sëy tamit noonu la mel. Kon loolu da ngay nite nga xam li nga ciy jël. Tout texte est nuisible, waxoon nañ leen ko ngay wut ñaari borom kër. Yaa sadik soxna si keroog nag mere na ma lool, mais bi ma ko waxee loolu, au fond d'elle sentir na ne li ma ko wax dëgg la, donte nag mu ngi koy bëgg a repousser. Chasse la naturel, il revient au galop, tubaab ko wax. Lii dëgg mënoo koo dàq, day ñëwaat te doole lay dikkee.
Yaa mer wàcc ne yow respecté woo jigéen, après am keneen ku ne ko yow yaa njëkk a manqué respect sa bopp.
Vraiment taxaw ci kii, parce que tout simplement da ngaa bàyyi l'islam rek ti te permet. Man d'accord naa sax nga ne l'islam convaincre tuma, mais nga dese ak humanité tuuti ak nit ak insaniya. Waaye génn na moom, gis nga am na ñu bëri ñoo xam ne nii li leen di génn ci diina ji loolu la de, dañoo am caay-caay gu ne ci ñoom, ñu bëgg am liberté pour dund caay-caay googu. Ils ont des penchants, des vices yi nga xam ne dañ yooyu nag. L'islam dafay ñëw, laxad xalaqnaa linsaana fi ahsani taqwiimin, pour jox la benn hauteur. Mooy li ma wax léegi, da laa bind, bind ay kaña, bind ay mbaam xuux, bind lu ne teg la ci kaw, nga mën leen di jëfandikoo, di leen jëfandikoo nu la neex. Mais ñooñu waroo dem ba yem ak ñoom nag. Sëñ bi nit nan lay demee ba yem ak fas wi muy war, di yem ak xaj bi muy jàpp di ko yónni muy rëb bi, waa ak mbaam mi muy takk di ko dawal seret? Sëñ bi, loolu kese la. Léegi nag instant bi moo tax nag suñ mag ñi biñ fi dikkee xam ne essentiel bi mu ngi nekk ci tërbiye nit ba yar ko ba mu jéggi yenn étapes yi, yenn barrières yi nga xam ne dalay, maanaam dalay def nekk loo ab sauvage, nga nekk nit ku am looy jomb. Alxayaa u uxtu diin, ndekete kersa dëgg mooy mbokkum diine. Fu kersa jóge diine jóge na fa. Jomb daa bokk ci diine. Walaay moo tax boo xoolee téere bii ma bëggoon a kii léegi, sëñ bi da koo bind ngir tërbiya moom Jaalibatul Buróor. Gis naa nag Abu Ahmad moomu, ndeysaan, mbokkum tubaab moomu, ñoom traduire nañ ko en français. Maa ngi doon xool version électronique bi, même version papier bi laa gis ci Amazon. Maa ngi ko bëgg a gisaat pour mu dimbale ma, ma télécharge ko pour kii ko fii, lire ko fii, comme que en français lañ ko def ba pare saraa ko. Sëñ, maanaam téere bi sëñ bi moo ko saraal boppam. Saraa bi nag yoruma ko, mais déglu naa ko moom. Maanaam téere bi sëñ bi da koy bind di ko commentéeral boppam. Moo tax wallahi wahabis yi naan sëñ bi lii la jubli ci wax jeeg yooyu, yéen man yenn saa yi sëñ bi wax fii dara nga bëgg koo interpréter, fekk sëñ bi neneen la ko interpréter. Moo tax waxi jàmbur ku xamul lu muy wax génn ci. Ameen waay, dégg nga moo tax xaaral ma xool sëñ Ahmadou daa waaj. Gis nga mu ne Kon bi téere bi te bëriwut, te sëñ bi nee na dama ko bind ngir tërbiya, ngir tarqiya, ngir tasfiya. Moo tax mu ne bismillahi, maa ngi tàmbalee ci tur Yàlla, arrahmaani, moom mi yërëm bépp mi def ci àdduna, arrahimi, moom mi yërëm ku ko soob alaxira. Wasalla, Yàlla na dool xéwal, allahu Yàlla taala mu koy mi, ala sayidina, ca suñ sang ba, wa mawlaana, suñ kilifa, Muhammadin, Muhammad, wa alihi, ak waa këram, wa sahbi, ak sahabaam, wa sallama, tam musal ko, tasliman, dolli ko mucc. Dégg nga, wala salaatan, dolli teral, wa salaaman, dolli mucc, wa barakatan, dolli barke, laa tanqatixu abadan, goo xam ne nii du dog mukk. An nazimi hada nazmi, di tukkee ci ki way way wii di Sëriñ Tuuba. Amin ya rabbal alamin. Daa la wax na li wajhillahi, ngir jëmmi Yàlla rek tax muy wax, abduhoo, jaamam bi, alxadim, kay liggéeyal yonent bi, kaana, nekk na, lëxoo, di ko ñeel, bi karami, ci tedd nga rek, kan albaaxi, Yàlla mi fiy des, alxadim, Yàlla mi fi jiitu te amut fu mu tàmbalee. Seet Sëriñ Tuubaa aka mën a sant xéewal waa ji. Li ñuy wax cantaakoon dëgg mooy sëñ bi ne kii di wax mooy ki nga xam ne mooy jaamu Yàlla bi liggéeyal yonent bi, te Yàlla kat da koy teral rek. Yàlla mi fiy des bu fi ñëpp jógee, Yàlla mi fi nekkoon ba fi kenn nekkagut te amut fu mu tàmbalee. Moo tax mu ne bismillahi, maa bismil ilaahi, maa ngi tàmbalee ci turu buur bi Yàlla. Habasa ak a baax, arrahmaan, moom mi yërëmaate, neex ma amul moroom, arrahim, moom mi yërëm ku ko sobb alaxira. Jaa ani, dikkal na ma, al amaanu, assurance totale, kóolute. Daa ne ahazani, moo tax Yàlla musal na ma, ahazani, musal na ma, albaaxi, Yàlla mi fi aji des, mina seytaane, ci seytaane, fii kulli majlisin, ci bépp jotaay nag, wa fii awtaani, ak ci réew yi, fu ma mën a ne, Yàlla taqale na ma ak seytaane. Moo tax ilaa si waaye dana jëm ci keneen ku dul man, addurru, lor ja, lor kay feneen lay dem, waaye du ñëw ci man Sëñ Tuubaa. Wala xiinu, ak kañu rëbb te mooy Iblis. Wakkaana, nekk na lii di ma ñeel, almuhaynu, Yàlla mi aji dimbale, bil karami, ci tedd nga rek, Yàlla may teral rek. Seet, dégg nga, ilaa si waaye moo tax jëm na ci keneen ku dul man, alkaddu, coono ya, kal ahda i, niki noon ya, mënuluñ ma dara. Wakkaana lil baaxi, Yàlla mi aji des nekkal na ma, bi xëyri daa i, ci lu dul jenn xeeti feebar, jenn xeeti jàngoro, du jàngoroy xol, du jàngoroy bañante, du leneen. Moo tax alhamdu, wëlbati naa mboolem xeeti cant yi, wa sukuru, ak ngërëm yi, bilan siraam, ci lu dul dog nag, lillaahi, jëmale ko ci Yàlla, dil jalaali, borom màgg gi, wal ikraami, ak tedd nga ji. Wa afdalu salaati, ngën ji julli, wa taslimi, ak sëlmal, ala lazi, Yàlla nekk ci ka nga xam ne, lahoo, jëm na ci moom, lahoo, ñeel na ko, bii ci moom, kalaam yi, sama wax. Fi mu ne nii, lii ni ko sëñ bi firee, maanaam liggéey bi mu koy liggéeyal moom yonent bi daa bokk ci jaamu gi muy jaamu Yàlla. Dama yoru tafsir bi fii. Dégg nga, moo tax mu ne wa anfaxu salaati, ngeen ci jariñe ay xéewal, wa taslimi, ak dolli mucc, ala lazi, Yàlla na nekk ca ka nga xam ne, xidmatuhu, liggéeyal ko, oloo mi mooy sababi sama xam-xam. Liggéey bi may liggéeyal yonent bi moo may jural ay xam-xami biir ak xam-xami bitti ca saraaba. Wa abraku salaati, ngeen jaa barkeeli dooli teral, maa xëyri salaam, ànd ak dooli mucc, ala nabiyil muntaxa, Yàlla na nekk ca kañu solo, al muntaxa, kañu tànn, almaaxil malaam, kay aji far yaraanga, moo effacé lépp luy ay yaraanga ci. Dégg nga loolu. Sayidina, suñ sang ba, xabibina, tey suñu soppe, alxalil, ka dib xarit, shafiina, kay aji ramm suñu, almukathiril qalil, kay aji bëri lu néew. Yonent bi daa bokkoon ci ay kéemaanam, bu fekkaan lu néew, moo xam ñam la wala lu ñuy naan, su ko laalee day bëri lool, saxaaba yi man cee naan, man cee faj seeni aajo. Muhammadin, kooko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laysil ida, gayndeg noon yi, zil ilmi, kay borom xam-xam ba. Man yonent bi nga xam ne imma xaa faree na zulmi, sama tooñ, bihi, ci moom, za ilmi, may boroomu xam-xam. Dégg nga, Ali, Yàlla nekk ci ñoom fil ali, Yàlla nekk ci moom fil ali ak waa këram, wa sax bi ak i saxaabaam, karrumu, ñooñ tedd nañ. Salaatu man, xéewale Yàlla mi nga xam ne, ataani, dikkal na ma, alkaramu, tedde nga, min hut, bàyyeekoo ci moom. Alayhi, Yàlla na nekk ci moom. Fi mu ne téere bi fii lay tàmbalee, après fii yëpp day bàkk suñ borom ak di julli ci yonent bi.
Ali Yàlla nekk ci moom yonent bi, fil aali ak waa këram, wa sahbi ak saxaabaam, azumu ñooñ màgg nañ. Salaamu man muccuk xéewali wala jàmmi ki nga xam ne Yàlla mi min hu bàyyeekoo ci moom. Alayhi Yàlla nekk ci moom, fil aali ak waa këram, wa sahbi ak saxaabaam, ar rijaalu ña di dëgg dëgg góor Yàlla. Salaatu baaxin terali Yàlla mi aji des xat kafaani ki nga xam ne fegal na ma almajaal wëreelu, majaalal xitaal wa majaalal sulooki moo ne ca saraaba. Mu ne nag woo baxu ginnaaw bi fal awnu maa ngi sàkku ndimbal ci Yàlla suñ borom ala xasida ci xasida gii, dégg nga, minal lësi ci Yàlla mi nga xam ne immaxa far na wala dégg nga fare na far na siwal mufida lu dul lu am njariñ, maanaam luy ñëw ci man lu amul njariñ Yàlla far na ko, lu am njariñ rek moo may dikkal man ku tedd ki. Tax di xasida gii dana jubal almanazila kër ya, wàccuwaay ya, maxal mawaati ni ànd ak dal ya wala réew ya. Tan faxu dana jariñ, dégg nga, kulla raaxilin képp kuy aji laxas, mooy kuy sóobu di dem di tukki di wuti Yàlla rek, waxaati ni ak aji sax mooy ko toog demul fenn. Urjuzatan aw rajas la xad yux jëlul yaaxuutaa goog dana gàcceel wurusu yaaxuut parce que valeur bi mu am, wa durra ak wurusu dur, ilman di xam-xam xuutaa boo xam ne ni ab dund la lil baraaya ñeel mbindeef yépp. Maane xatan tey fekk minal aha di ak ca noon ya, dalay fegal noon yi. Boo waxee ay noon nag waxuti doomu aadama, dina la wax ñan ñooy say noon ya, wal wodab ak ñaawu mujj suul xaal xaawiyatan tey làq xayra xisaalin ngën ji jikkoo waa adab ak i teggin. Xasida gii sàmmaytuxaa tuddee naa ko jaalibatal buróori lii aji ñoddi ak mbaax, wa annahaa te naka moom xasida gi daafi xatul xuróori day jañ lépp loo xam ne ni waru la, nga jàpp ne li nga nekk baax na te baaxut. Yaa taalibal wusooli, yow mi bëgg a sàkku egg lillaahi ca Yàlla, ku bëgg a egg ci Yàlla alkarimi kay aji tegg kay aji tedd, haaka jàppal xasiidatan ak xasiida goo xam ne ni xoolaaxaa ay kaweem laa tarim du jeex. Yow mi bëgg a soobu yoonu Yàlla ba àgg ci Yàlla, jàppal xasiida gi. Nazamaha way na ko alhabdu jàmba alxadimu bay liggéeyal yonent bi Ahmadu mooy Ahmadu Bamba, li wajhi man ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne huwal ilaahu mooy buur bi, as-samadu mooy kilifa gi ke ñu jublu ci ay aajo. Kon nee na xasida gi ki ko way mooy jaamu bi Yàlla bi tey liggéeyal yonent bi, turam di Ahmadu Bamba. Nazamaha way na ko tarbiyatan ngir tërbiya. Gis nga de, tërbiya mooy di la yar, yar sa bakkaan, yar sa ruux ba caay-caay googu ñu doon wax, animosité yooyu ne ci yow, barrière yi dox sa digganteeg mën a sóobu yoonu Yàlla nag dañ. Am na ñoo xam ne nii bëgg lekk muy sama genre gi moo leen tee egg ca Yàlla. Dañuy lekk seen yaram diis, seen deret diis, ñu tayal ci jaamu Yàlla, looloo leen di gàllankoor. Ay nelaw la ñuy bëgg, toog di jagg, dégg ngeen ma bànneexu. Am na ñoo xam ne iñaan mooy seen problème, mën nañoo def lépp jaamu Yàlla, waaye lu nit am da leen di naqari, moom dañuy bëgg mu ñàkk ko. Am na ñoo xam ne nii rëy mooy seen problème, dañuy bëgg fuñ ne ñu leen di màggal di xeeb ñi ci des. Feebar yooyu nag la ñuy tërbiya wa tarxiya nag, buñ la tërbiya nag ba nga set, ñu lay yéege nag, dégg nga. Liman taxallaqu ci ñeel ñi nga xam ne aju nañ bi ci moom, li tasfiya ngir sellal leen, sellal seen ruux, sellal seen bakkan. Moo tax mu ne xaaka jàppal wasiyat yee sama ndénkaane bi, yaa murid, yow taalibe bi, yow murid bi, tax wi da nga làq, tax wi da nga làq bi xaa ci moom jumlatama turid, mboolem la nga bëgg mu ngi ci xasiida gi. Maanaam xam-xam bi ci ne boo ko jëfee. Moo tax mu ne fa xaddimil xelma, na nga jiital xam-xam ala kulli amal ci jëpp jëf. Sëñ Tuubaa dafa bokk ci ñi nga xam ne maanaam xam-xam da koo caaxaanew, dafa bokk ci principe yi nga xam ne munta ñàkk. Dina la ko leeralal. Isa arta ndem nam nga anta fose nga texe bi la amal ci say mébét. Boo bëggee am sa objectif, atteindre sa objectif, par force li ngay def da nga koy teg ci xam-xam, jaamu Yàlla ak lu mu mën a doon. Wala takkun fii kulli yawmin taarika taxalluman. Sëñ Tuubaa nee na benn bis bu mu romb te xam lu woo ca benn benn mbir loolay jariñ. Maanaam suñ bi neenal say waxtu, neenal benn journée te xamulu xamoo ca dara, benn xam-xam balay jëriñ ci sa diine, muy wàllu alxuraan wala xadiis yonent bi wala masalam diine. Da ngay gis koo xam ne nii sëñ bi am na suñ benn waaraatekat bu saf xorom bu nekk Mbàkke, ñu naan ko sëñ son bu Juuf. Nee na da ngay gis Ponkal moo xam ne mën naa daaj ab lal, xam naa ministre yi lay waxal, ba ñaari ponkal mën caa fanaan ba bët set te lal ba du damm, te munta tari fatiha, munta xam ay farataay julleem. Xam nga kooku day fandoo nit ñi. Moo tax sëñ bi nekkoon wala takkun, bul nekk fii kulli yawmin, ci bépp bis, taarikaa di bàyyi taxal lu man xam lu bu benn bis romb te jéemoo coo xam dara dara dara. Wax malta na nga jëfee nag bii ci moom mu daarikaa ngay aji dab dabaatal. Boo xamee dara nag da nga ko war a jëfe, sinon nag yaa ngi mbaam musa fi téere yéen a yem. Ngay dab dabaatal, daa am lu la weesu ci sa dund. Ba nga nekkee xale sàgganoon nga, jaamu woo Yàlla, góorgóorlu woo ci xam-xam, mais du wees góorgóorlu. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na fa la xel moo xam-xam yox yii day dundal xal ba man taxal la maa xolu képp kuy sàkku xam-xam day dund. Am na ñoo xam ne seen xol dafa dee ak waaraate du ci dugg. Loo leen wax day dugg ci nopp bi jaar fële, waaye du tàbbi ci xol bi, leeri suñ borom du ci dugg. Sëñ bi nag nee na xam-xam daa bokk ci luy dundal xol. Yunawwiru nafsa, day leeral sa bakkan. Dégg nga, yaqiihaa da koy fegal ak zulama, lëndëm lëndëmi, lëndëm lëndëmi bàkkaar yeeg, lëndëm lëndëmi biddaa yi, lëndëm lëndëmi def, parce que moom Sëñ Tuubaa jëf biddaa da koo jàppe ay lëndëm lëndëm. Moo tax boo demee ci Maxaalixu Niiraan mu naan is zulumaatul bidaati ixtixaadi takkoofu anwaara tibaaxal haadi. Bu ñu wax biddaa nag dëgg-dëgg mooy pas-pas bu bon, ngay fas ci Yàlla lu baaxut, comme ni ko xadari yi defee, murji ay, muxtasila yi, jëhmiya yi ak wahabiya yi, nga xam ne Yàlla ju am ñaari loxo droite lañ gëm, ne ci kaw asamaan si di daw, di sol ay yére, di sol mbubb ak tubéy. Wóor na Yàlla, loolu def naa ci vidéo bu yàgg. Alkibriya urida i googu ngay dégg, Yàlla nee na rëy sama mbubb la, màgg màggalu sama làmbaay la, sama koddaay la, ku ma ci fekk dinaa la duma. Xam nga loolu ku amoon xel tey xalaat da nga xam ne Yàlla soliti yére nag daa bëgg a wax ne lii maa ko moom, kenn wërta rëy ku dul man. Moo tax bu ñuy julli di wax allahu akbar, ka gën a rëy mooy Yàlla suñ borom, ka gën a màgg. Nga ne non, Yàlla comme que wax na sama yére la rek, dañ koy saxalal ay yére. Xam nga wahabis yi, billaahi, maanaam même mbaam xoox yi boo leen laajoon ne leen xadis bi lu muy wax, dana la Yàlla nee na rëy rëylu moo ko jagoo ak jagoom la. Moo tax mu misaalee ko nit ki ni mu amee am mbubbam, nga xam ne mbubbam moom fonk ñeme woo dem ci armoire jàmbur jël fa jees neerub jàmbur di ko sol, dalay duma. Yàlla ne alkibriya u rëy rëylu di ngand ngandlu, yow nga def jaam kese, rida yi sama mbubb la man Yàlla suñ borom, ku ko sol dinaa la duma. Nga ne Yàlla daa am ay yére, man kay marque balaa bëgg a xam rek, Adidas la wala seen Yàlla jëlaay waxal nag. Yàlla na wahabi si dee ba jeex tàkk. Lii nuñ ko mën a saxalalee borom asamaan ak suuf? Mooy Yàlla ku koy ñëwali yére laa xamut si. Yaa sal jalaali wal ikram. Loolu nag mooy pas-pas bi daa dëgg nag bu ñuy wax biddaa, mais du ay masal yi ñuy wuute de. Yooyu ay wuute yi ndaw ndawaan la rek, yooyu yóbbuwut kenn ci nituk biddaa. Ay damay gàmmu gàmmu woo ay yooyu noonu, ñoom ñoo ko jël rek dugal ko fii di ko tiitalee nit ñi. Waaye biddaa dëgg bu ñu koy wax, pas-pas bu bon la, maanaam fondement bu baaxut, ngay fas ci Yàlla lu bon, comme ni ko Sëñ Tuubaa di leeralee ca mañ moo nooree ni nga xam ne dem na ba takfiir mu'tazila mu jahmiya yi, mu'tazila yi la waa ak xadariya yi. Kooku sax ñooñu nee na foofu moom dane fee ñee moom da leen a takfiir, nee na ñooñu kenn wuute wut ne ay yéefar lañ, ñii moom dañ cee wuute. Xam naa bis dana ñëw ñu indi boobu.
Paate ab Alpha loolu doon wax démb, mu naan yéen tasawuf da ngeen di bañ takk fiir te seen sëriñ bi daa takk fiir ab xeetu jàmbur. Xam naa kon lii la doon wax ne Sëñ Tuubaa daa takk fiir ay nutu diine.
Déet, ñooñu nag Sëñ Tuubaa bi mu leen takfiiree, xadis yonente bi la indi de. Xam nga nag sëñ bi moom balaa takfiir, maanaam du wax ne diw sàngam yéefar la. Sëñ bi moom du wax ne diw yéefar la, dane pas-pas bii ba pare am na xadis yonente bi ci boppam moo ne ñooñu ñooy majoosu sama xeet. Xam nga majoos mooy jaamakatu safara. Man maa ngi xadis bi, loolu dinaa ci ñëw.
Waaw, loolu la doon wax, nee na takk fiir gi seen sëriñ ñooñu si jiitu, seen sëriñ bi daa takk fiir.
Day meew rek ñun kay sëñ sëriñ kay, sëñ sëriñ moom du fekk ab jullit bu mu wuteel ma takfiir la. Kooku sëñ bi day fekk lu ñëpp ijma. Xam nga bokkut ak Muhammad ibn Abdul Wahab nga xam ne day lim ay masala moom ne lii ku ko def yéefar nga. Xam nga Muhammad ibn Wahab lii problème am moom day wuteeg yow ci masala ne lii ku ko def yéefar nga. Boo demee ci usulu salaasa day lim ne istixaasa ku ko def yéefar nga. Te yaakaar keneen ku dul Yàlla, te yaakaar nekkul comme ni ñuy yaakaaree suñ borom. Comme boo demee ci defe naa téere bi waaye mañ moo zawaid laay sikki sàkk wala kii Mu'jamul Kabir bu imam Tabaraani, soxna Safiya.
Sawaa'ihul ilaahi.
Am na téere xadis bu tudd Majmuhu Zawaid, al-Haythami moo ko bind. Ibnu Xajar dafa indi benn asar boo xam ne nii bàjjanu yonent bi Safiya dafa wax: "Alaa yaa rasulallahi kunta raja ana, yaay suñu yaakaar." Bi yonent bi génnee àdduna, da ko woyal ak xasida. Boo ngeen tàppee lii ma wax, bayit boobu, da ngeen gis xasida gi. Alaa waawee yaa rasulallahi, yow ndawal Yàlla li, kunta raja ana. Dégg nga, xasida gu neex, mas naa ko def, naa ci vidéo de, pourtant firi naa ko sax. Kon xaar ma delluwaat ci.
Continuer.
Maa ngi woon ci falaxil mu xam-xam yox yi day dundal xalba man taxal la maa xolu ki sàkku xam-xam yona wéroon nafsa, day leeral bakkan, yaqiixaa fegal ko az-zulama, lëndëm lëndëm, mooy lëndëm lëndëm yi pas-pas yu bon bi da waxlam na nga xam ne bi anama tafaawutul waraa, bi anama ci naka la nga xam ne tafaawutul waraa mooy dana ko wuute mbindeef yi, mbindeef yi ci li ñuy wuute. Na nga xam ne mbindeef yi ci li ñuy wuute bil ilmi wala yëkkoonu dana nekk bil ilmi ci xam-xam wa diine ak diine. Kon fas bi raa na nga muñ. Nit ñi lenn rek la ñuy wuutee, muy xam-xam ak diine. Moo tax nga dégg bañ ko waxee xaalu liyar kan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tux ni kulla ma xiini fa xultu xasbiya rabbi. Demal ci buur yi, Sëñ Tuubaa mu ne yee Yàlla doy na ma, waxtafaytu bihi, doyloo naa ko, wala suraadiya xoola xayral ilmi wa diini, lii rek lay sàkk. Nee na nag nit ñi ci lii la ñuy rawantee, bil ilmi wa diini. Kon yakkoonu ca lay nekkee. Fas biraa na nga muñ. Waxlam na nga xam bi anamaa ca la nga xam ne tafaawutu dana ko rawante al bara mindee fi, dégg nga, yakkoonu dana nekk bil ilmi ci xam-xam wa diine ak diine. Fas biraa na nga muñ. Wa bi himaate ci ñoom ñaar muy xam-xam ak diine, yafdulu lay gënee man ka nga xam ne xat fadala gën na. Koo gis mu gën ci xam-xam la gënee ak diine. Laa bi tafaaxurin du caageenu ndamoo puukare woo bi xaw min ci aw nit fuddilaa ñooñ gën nañ. Maanaam di way sama maam te dafa baax taxul nga gën kenn. Sëñ Tuubaa ko wax. Lan mooy tax nga gën? Nga topp fa sa maam, sàkku xam-xam bu leer, di ko jëfee ba am diine. Moo tax mu ne xaala rabbuka, xat xaala rabbuka, sa borom Yàlla nee na falaa ansaaba, déet ak askanonte baynahumoo. Loolu defe naa ma ngi ca sóoratul muminuun. Noonu la nekkee te sax waxul rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni hatta iza jaa ahadahumul mawtu qaala rabbi irji'uuni la'alli a'malu salihan fi ma taraktu kallaa innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzaqun illa yawmi yub'athuna. Lan la ci teg? Fa iza nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum. Wala loolu la Sëñ Tuubaa indi fi. Moo tax mu ne qad qaala rabbuka fala ansaaba. Gis nga, fa iza nufixa fi suuri, Yàlla ne buñ walee baftu ga, fala ansaaba baynahum, amul di way sama maam, amul di way sama dara. Dégg nga, moo tax mu ne ut lubi na nga sàkku alhuda ak njub ixtisaaban ngir sàkku tiyaaba. Dégg nga loolu moo tax mu ne wa in taxallamta, ndéem da nga xamlu nag, ndéem da nga sàkku xam-xam, fastahin na nga dimbandikoo billaahi ca Yàlla. Boo demee bay jug di sàkku xam-xam, na Yàlla nekk sa ndimbal, na nga wéeru ci Yàlla. Wala zimil ixlaasa mooy na nga taxoog sellal li ngay def, ne Yàlla rek tax. Bul sàkku xam-xam ngir bëgg alal, bul sàkku xam-xam ngir bëgg ñu fal la imaam dëkk bi, bul sàkku xam-xam ngir bëgg ñu fal la xaadi, bul sàkku xam-xam ngir bëgg ñu lay joxe financement. Wala zimil ixlaasa na nga, wala zimil ixlaasa na nga taxoog sellal, Yàlla rek tax. Min xaysu taxin, ci foofi mën di gaar, foo mën di jublu, na sellal rek tax. Sàkku xam-xam ngir Yàlla, jëfee ko ngir Yàlla. Wala zimil darsa, na ngay taxoog di def di jàng. Comme ni wahabis yi lànkee bañ a jàng ba pare bëgg di wax ci diine ji, yow loolu boobu la dal. Na nga taxoog jàng dars la hoo ñeel ko moom xam-xam maal war a ànd ak sàmm nag, ndax xam-xam leer la. Booy saay-saayee Yàlla du la ko jox. Mën ngaa jàng téere yu bari doo xam dara. Nga gis ko jàng ñaari téere. Keroog dégg naa sëñ Ahmadou Mbàkke mu ne sëñ Abdourahman Mbàkke mii ngeen di dégg, nga xam ne kenn musu te gis ku mel ni moom ci xam-xam, 4 at la jàng xam-xam, 4 at Yàlla defal ko fatx. Mais parce que maanaam ragal Yàlla gi la, ittaqullaha wa yuallimukumullah, loolu alquran la. Moo tax ngay gis na ngay sàmm. Sëñ Tuubaa nee na kon na ngay jàng ba pare nag ànd ak sàmm, sàmm say cër, sàmm say lépp, ragal Yàlla. Waaye di jàng Yaa ngi ca uxti ya di muuraake di jàng, yaa ngi yóbbuwaate Maroc di def ay fëli. Foo jëlee xam-xam? Xam-xam leer la. Dégg nga, am na nu mu ko waxee sax: fal xilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu noorun maha diraaya, ca Masaalikul Jinaan. Waaye bëgg na ci uxtu yi, bëgg am xam-xam munta ne da ngay bàyyi uxtu yi Yàlla jox la. Il faut nga def sacrifice. Moo tax mu ne wala zim na nga taqoog ak darsa di jàng la. Dégg nga, waaw, fii laa nekkoon. Wala zim na nga taqoo ak darsa jàng la ñeel ko moom xam-xam maal war a ànd ak sàmm. Yooli ju dana tàbbal, mooy dana dugal man ka nga xam ne xaraa fëgg na, man xaraal baaba wala ja wala ca nëxju baaba hoo buntam ba bil faqri, ànd ak aajo woo, ànd ak ñàkk. Képp ku fëgg buntum Yàlla di wut aajo, Yàlla dana la ubbil. Moo tax mu ne yuulu ju dana tàbbal, dana la wax dugg sil, tàbbisil. Man ka nga xam ne xaraxa fëgg na baaba hoo buntam ba bil faqri, ànd ak aajo woo. Mu ne wa dégg nga, wala zim na nga taxoog ak darsa jàng wal xamal ak jëfe, jàng ak jëfe rek. Sëñ Tuubaa kulla xiin nag, chaque instant, bépp jamono. Dégg nga, mu ne wala tasal, bul dañ nag mukk mukk, muqtadiyan di roy di xeeñtu bi saalixiina ca nit ñu baax ña. Boo jàng di jëfe tamit, xoolal nit ñu baax ñi, fañ teg seen tànk nga teg fa sa tànk, loolu dina la dimbale. Waxaali fi nafsa, na nga wuuteeg sa bakkan bii. Gis nga nag, ma ngi lay commencé di tërbiya nag. Allati bi nga xam ne tabaxi dana sàkko ashiba reg, lekk ba suur rek di wan rek. Ngeen baal ma ci waxee mi, lekk gu bëri baaxut. Sayyidatuna Aïcha nee na biddaa bi njëkk ginnaaw yónnent bi mooy lekk ba regg. Loolu boo demee ca Faydul Xaniyil, ca téere bi Sëñ Tuubaa indi na ko fa, Zaadu Zawi Taxallumi. Defe naa Sayyidatuna Aïcha moo ko wax. Xadis bi gis naa ko, maa ngi ak moom sax, daa dama ci sama bagage yi. Nee na biddaa bi njëkk, Sayyidatuna Aïcha moo wax de, nee na mooy lekk ba regg ginnaaw yónnent bi. Lekk ba jiital sab koll, nga xam ne nelaw rek ngay bëgg ak toog waxtaan ak yaa ma gën a xam jaxasoo, yooyu rek ngay bëgg. Moo tax mu ne gis nga tasawuf niñ lay tërbiyaa, lépp dafa tege ci Alxuraan ak sunna. Mooy dañuy rey sa bakkan bi, laam passionnel bi lay jaamuloo sa bànneex. Moo tax mu ne waa xaalifi nafs, xiif da ngaa war di xiif, xiif bu dugg doomu, xiif boo xam ne nii day tax sa deret oyof, nga am cawarte, mën a jàng Alxuraan, mën a réceptif di jël xam-xam, mën a jaamu Yàlla. Waaye fi mu ne nii boo lekkoon palaatu soos, buñ ne la jugal julli, booy jug da ngay doo mën a nooyee bu baax sax, da ngay tayal a tayal naan naa bàyyi ba waxtu wi gën a sori. Noonu ngay def ba faat waxtu wi, nelaw rek ngay bëgg. Moo tax mu ne wax xaalifi na nga wuuteeg an nafsa bakkan ba allati bi nga xam ne tabxii dana saako ashaba regg, lekk ba sa biir fe, wa kasrati naw mi boo ci topp de, lekk ba suur kayit sieste rek, tëdd nelaw, bëri nelaw. Wa tax si tamuy mooy almutaba kañ war a topp muy Yàlla, wala kañ ñu digal ñu topp ko te mooy yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba moo déggee ma leen koy waxee noonu nag, saraaba day jamtal ñaar yëpp yenn saay. Wa saarix wa faarixil lëzi, na nga tàqxolo tàqalikoog la nga xam ne ñaxoo ko dana gàllankoor abada ba faw, lépp luy gàllankoore ba faw, an xëyri mahbudin, an xëyri mahbudin, ci ngën ji kañu jaamu, koo xam ne ni obidaa jaamoof na ko bi xàqin ci dëgg. Lépp lu lay gàllankoor di dox sa digganteeg Yàlla mi nga xam ne mooy kuñ war a jaamu, gën ji kiñ war a jaamu, dégg nga, mooy Yàlla suñ borom. Ku fi jaamu leneen lu dul Yàlla, yow da ngay perte. Moo tax mu ne lépp lu lay gàllankoor di dox sa diggante kooku nga xam ne moom lañ war a jaamu, na nga ko sori. Moo xam alali àdduna la, ñu lay proposer ay alal, ngay fen, di saaga ay nit, di kaa ay nit, yooyu yëpp day gàllankoor. Ah, di dugg ci ay yoo warut a dugg, ay relation yu baaxut, di dugg ci ay affaire ngóor jigéen ak ay affaire nobanteeg nobante sax dara nekku ci bu dee farata ngay dox. Waaye bu dee da ngay nobante di taañaañal, di yóbbuwaate Maroc, di def ay folie ak di muuraake royalaate, yooyu kenn dañ koy tere. Génn leen ci yu bon yooyu. Dégg nga, moo tax mu ne woo faarixi lësi, na nga tàqali ko la nga xam ne yaxoo ko day gàllankoor, day dox sa diggante abada ba faw an xëyri mahbudin, wulis ngën ji kañu jaamu mooy Yàlla, koo xam ne ne xobi daa jaamoof na ko bi xàqin ci dëgg. Paas bi moo ci des daanaka ak xaaju paas. Gis nga, Mu jeex. Mu ne xam su xisaalin, juróom benni jikkoo ngi nii, tuujibul wusoolaa, dañuy waral ak àgg li man ñeel Yàlla mi nga xam ne bara bind na, bara ah ci la bàyyeekoo, bara bind na alfuroxa banqaas ya wal usoola ak cosaan ya. Nee na juróomi mbir a ngi nii, ku ko jikkowoo dana la eggale ci Yàlla mi nga xam ne lépp luy cosaan, fondamentaux yi, origine yi moo ko sàkk, la ca soqee ko yi moo ko sàkk. Mooy li man ñeel ka nga xam ne Yàlla mi nga xam ne bara bind na alfuroxa banqaas ya wal usoola ak cosaan ya. Téere yi boo koy jàng nag da ngay xaw a déggaale olof tuuti wuuteeg man. Juróom yi lan la? Awaluhaa, ba ca jiitu, asalaatu, julli, fil jamaaxa, ci mbooloo. Sëñ Tuubaa nee na julli mbooloo daa bokk ci li nga xam ne day eggale nit ci Yàlla, ndax mu ne fa innahaa, ngir naka moom julli ci mbooloo ma, maanaam waxtu juróom yi nga koy julli ji ca jàkka ja, tajurru, day ñoddi, xayra taaxa, ngën ci topp Yàlla, da lay jural nga am cawarte, am envie di jaamu sa borom. Ndax gannaaw seede julli mooy li gën a mag ci lislaam, nga di ko defee ca mbooloo ma nag da lay jural maanaam ay tawféex, nga am ngën ji mën a topp suñ borom. Wasaani, ñaareel ba, tarku za in, bàyyi boroomu nëng, wa fasaad, ak boroomu yàq. Képp ku dëng, képp ku di saay-saay, kuy moy Yàlla di ko fésal, di ko nettali, naan xale bi li ma ko def ba ma ko jàppee, ah waa ji bi ma dóoree alalam ji di sàcc, maanaam kuy moy Yàlla ba pare di ko ndamoo, ak buuri àdduna yi nga xam ne dañoo dëng, yooyu yëpp dañ leen moytu, daa bokk ci liy eggale nit ci Yàlla. Fa bien na nga jaay, maanaam na nga jaay topp ku dëng, jaay maanaam di xaritoog ñooñu, wala toqil, bul xàcc, wala tax sa bu ragal alkasaad lambu. Loolu nag da nga koy da ngay maanaam sacrifice lay laaj. Moo tax mu ne na nga ko jaayanteeg suñ borom, bañ a ànd ak saay-saay si, bañ a ànd ak borom alal yi nga xam ne ragaluñ Yàlla, parce que dafa neex nag nga ànd ak ñoom, ngeen ni noos, ñu lay financé, di la jox ci milliards yi, di la tabaxal ay jàkka vert blanc. Waaw, aussi seen jàkka vert blanc yi duñ ci waxtaan nag, def ci benn thème benn bis yéen tamit. Ah, man de vert blanc yi jaaxal na.
Hôtel de, jàkka yi dafa am ay hôtel.
Vert blanc yooyu te wahabis yi fu ñu jëlee xaalis laa xamul man. Yéen a jubadi. Dégg nga loolu? Déggal, déggal imaam ko nee na sëñ bi daa copier coller lii ci téere jàmbur. Eh, wàcce leen kii waaye kii fi wax. Dégg nga loolu? Kon mu ne wa saalisu, ñetteel ba, addoxa u ñaane ndax xas di ka fa soog jublu li xaajati ñeel aajo. Boo amee aajo, addoxa u silaaxul mu'min, ngànnaayu julli dëgg-dëgg mooy di ñaan. Dégg nga? Moo tax mu ne isra, na nga bay dégg ndigal, bay topp ndigal, tafuz, da nga texe, bi xas dika, ci sa góob texe àdduna ak alaxira. Kon ñaan daa bokk ci li lay jegalee suñ borom. Iza sa'alaka ibadi anni fa inni xaribun ujibu da'wata daa'i iza daxaani. Ma ngi noonu, Baqara. Waraabihu, ñeenteel ba, intibaaru xaqi zil wara, mooy xalam aqi min borom mbindeef yi, fiihim, ci ñoom mbindeef yi. Mbindeef moo gis nga xalaat àq Yàlla ci moom. Maanaam boo gisee tasawuf, seen base dëgg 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 mooy loolu, mooy kenn gënut kenn, ñëpp ay jaami Yàlla lañ. Moo tax nga gis ca kaw mu ne la innama tafaawatul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Ca kaw léegi nee na la nit ñi ni ñuy rawantee xam-xam ak diine la. Fa kullu man yanzaru fawqahul kilaab fal kalbu xayrun minhu duna lirtiyaab. Sëñ Tuubaa nee na képp ku yaakaar ne yaa gën ab xaj, xaj baa la gën, ca Jawharun Nafis. Kon loolu base la. Moo tax mbindeef moo gis na ngay xool àq Yàlla ci moom, xut nit kese de, mbindeef yëpp. Moo tax ngay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan défendre mala yi. Fi mu ne nii maa ngi ciy bind ab kii, daanaka sori naa ci, maanaam xadis yi ñëw di protéger mala yi, di wax niñ war a toppatoo mala yi. Nga xam ne am na jigéen goo xam ne ni bi yonent bi rañaanee daa gis ñu koy mbugal mbugal yu mett, mu gis muus mu nganda nganda nganda, muus mi di ko xusi rek. Mu laajte, ñu ne ko kii daa tëjoon muus mi ba mu dee, maanaam da koo tëjoon ci néeg di ko maltraité. Donte sax daana ko dundal, waaye xam naa daa mere muus mi. Xam nga muus tamit daa mën a war, da nga koy góorgóorlu nga teg saw jën mu sàcc ko.
Dégg nga loolu? Kooku noonu yooyu yëpp ay xadis yu bari ñëw na ci, maanaam fonk mbindeefum Yàlla, xalaat respecté ak Yàlla ci mbindeef. Moo tax ngay dégg irham jamihal wara ak yooyu noonu, rawatina nag doomu aadama, wajaxal jamihal muslimina turra lana aqilla. Sëñ Tuubaa defal ñëpp ñu nekk suñuy xarit, nekk suñuy mbokk. Dégg nga, fa nuk faa durra wajal jamihal muminina fil huda wal muminat suma fil xada. Am na leneen keneen sax, wajal xulubana ala tawaadudi, def ñu ñu soppante, bila tanazuin wala taxaasudi, bu ñu iñaanante, bu ñu xëccoo, wala taqaasumin wala tadaaburi, bu ñu xuloo, bu ñu wanante ginnaaw, wala tanaafurin, bu ñu foñante, wala tanaafurin wala taxaasudi, xaw ma lu ca topp, xataa nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin. Allahu akbar. Xoola ni mu bëggee jullit ñi bennoo nekkandoo ci jàmm, waaye ñoo xam ne nii dañ naan la nitu biddaa ki boo ko toroxalee Yàlla day yëkkati sa daraja. Takat boo ne nitu biddaa ñu ne la sufiyanke la, ñàkk bopp. Kon juróomeel bi nee na mépp mbindeef nga xalaat ci àq Yàlla mi ko bind, Yàlla mi ko bind, te lu tax mu bind ko am na xikma, am na sabab, nga fonk, ngay xalaat àq suñ boroom mi ko bind foofu, bañ a maltraité. Ak garab sax waroo koo dagg te amoo ci soxla, ak gunóor waroo koo rey te nekkul luy loraate. Yooyu yëpp lislaam da koo jàngale. Moo tax mu ne war raabixu, ñeenteel bi, ixtibaaru xaqi zil wara, xalam àqi borom mbindeef yi di Yàlla, fiihim ci mbindeef yi, li waji xaalixin, ngir jëm Yàlla mi aji bind jaam ñi, xat sawaraa koog melal na leen. Bi mu leen bindee ba pare moo leen jox forme bi ñu am. Wal xaamisu, juróomeel ba, al ixsaatu, mooy diggu doomu. Laatu farritaa, bul sàggan, mooy bul yéesal. Dangaa war a nekk au juste, bul sàggan, maanaam bul wàcc, wala takkun, bul nekk fii ay shay'in, ci mbir mu mën a doon, mufrita, di ëppal. Bul ëppal tamit, bul ëppal ci diine, bul ëppal ci mbiri àdduna. Na ngay nekk ci digg bi rek, au juste milieu. La nga war a def nga di ko def, loo tollool nga def ko. Ni Sëñ Tuubaa waxee ne ku bëgg a mucc da ngay làmboo juróom-ñeenti mbir: ragal ko ragal Yàlla, ragal ko ragal Yàlla, ragal ko ragalut Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon, loo xamut bu ko def, loo mënut, dégg nga, loo xamut bu ko wax, loo mënut bu ko def, loo moomut bu ko laal. Nee na juróom-ñeent yi ku ko sàlloo di nga mucc fii, di nga mucc ba ëllëgee. Kon juróom ñaa ngi noonu. Mu ne nag yaa taalibal wusooli lil maliki, yow mi sàkkoo egg ci buur bi Yàlla, arbaatan, ñeent yii di noon yi, xaalifa wala xaalif na nga wuuteeg arbaatan, ñeent la da sulooki booy soobu yoonu Yàlla. Ñeent ñii dangaa war a tàqalikook ñoom. Humul ida, ñooy noon yi nag, dégg nga, li kulli man araada, ci képp ku namm taaxatan topp man Yàlla mi nga xam ne yuuli dana méngale alfata camsa, muy nit ka almuraada nammeele. Yàlla mi nga xam ne lu waaye namm moo la koy méngale jox la ko ci kàttanam. Ñooñu nag ñooy noon yi képp ku bëgg a egg ci ñoom. Iblisu ka ca njëkk mooy iblis, wan nafsu, bakkan doomu aadama, inna nafsa la amaaratun bi suu'i, kadhalika ni ko noonu alhawa, bànneex, wa mislu zi, kéem ñetti ñooñu, adduniya, àdduna bi moo tax waxaa aji topp seen ku leen topp ñoom ñeenti noon yi, hawa dana xawweeku ca kaw daanu ci suuf. Nee na nag boo bëggee sóobu yéen Yàlla da ngay moytandiku ñetti ñi. Fal tas joneel kulla, na nga tëj ñëpp ba dootuñ mën a génn, wa kasiri silah, nga damm seeni ngànnaay, parce que ñoom yor nañ ay ngànnaay de. Wot lub na nga sàkk wusoolan àgg li lësi ñeel buur Yàlla mi nga xam ne yoxte yi dana maye alfalaax, texe. Boo tëjee ñeenti noonu yooyu, seen ngànnaay yi nga damm ko, nga daal di sàkkoo egg ca Yàlla nag, wax parce que noonu yi la waroon a baare jeex na. Nan lañ leeni tëjee? Mu ne fal tas jone seytaane, seytaane nañ koy na nga koy tëj bel juuxal wasat, ci xiif bu diggu doomu. Gis nga boobu ba léegi ma ngi lay wax na nga moytu regg, parce que boo reggee rek seytaane day am ci yow yoon, da ngay tayal, bëgg ay caaxaan, bëgg yooyu noonu, sa bunti bànneex yépp ubbeeku. Moo tax seytaane na nga koy tëj ci xiif bu diggu doomu. Boo xoolee nag yenn saay téere yi jàngale mi day maanaam day changer. Yenn saay danaan la seytaane na nga xeex ak moom ci di tudd Yàlla lu bëri. Fii mu ne la ci xiif, parce que yëpp nag dañoo lié, mais day dépendre ci ku nekk étape bi nga toll ci sa buntu ci wàllu tërbiya.
Wal tas juni na nga tëj adduniyaa àdduna bi bux di man ci bañ ka nga xam ne xasat jeng na. Kon àdduna képp koo xam ne nii jeng na, mooy borom alal bu jeng wala imaam bu jeng, koo xam ne nii dëgg daal da ko won ginnaaw, na nga ko moytu. Pourtant boo xoolee yeneen téere yi dalay wax ne àdduna moom boo bëggee xeex ak moom da ngay beru nit ñi, parce que maanaam jaxasoo bu bëri moo lay indil ay jafe-jafe, àdduna am ci yow yoon. Wal tas joni nafsa bi kasrati sëhër, sa bakkan na nga ko tëj ci bëri ak fog, mooy bañ a nelaw guddi, du jug di jaamu Yàlla. Boo xoolee bii ci yeneen téere ya, xeex ak sa bànneex. Amal xawaa bu dee nag, bu dee xeex ak sa bakkan nag, bu njëkk regg gi xiif bii la ko daan defee, parce que bakkan comme ni nga gisee bu nit ñi wooree ni ñuy yaroo, xiif moo ko daan faj. Mais day dépendre ci fooy toll rek ci sa digganteeg ci yoon wi, yoonu tërbiya bi. Mu ne amal xawaa ndaal bànneex nag, fa siñ woo kasoom sum tun, téye sa làmmiñ la zahar goog feeñ. Dégg nga? Kon téye sa làmmiñ, bañ a wax lu amul njariñ, di wax lu baax rek, comme ni ko yonent bi waxee: man kaana yuminu billaahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut. Wax aw yiw, soo ca paree noppi. Yaa ayyuhal muriidu, yow taalibe bi, laazimil adab, na nga taqoog ay teggin, fa innahu nakat moom ay teggin yak fil balaa, dalay fegal lépp luy balaa, lépp luy musiba, wal wadab ak ñaawuk mucc. Koo gis mu réew du mujj, du am mujj gu rafet. Koo gis mu yaradeku du jóge ci ay musiba. Moo tax Sëñ Tuubaa ay teggin daanaka mooy yoonu murit. Nee na fii yoon wi ay teggin la, ku ko fi jële jële nga lépp, ku ko fi jëlewut jële woo fi dara. Moo tax nga dégg sëñ Bay Jaxate naan, dégg nga rek, asan lu mën a xew awal ndigal te yaru yow, kon di nga làq wépp yiw tey ak ëllëg, maa la ko wax. Mboolem li dee fi jug di wut ab yara ko gën, gën koo rafet, moo jar di dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox. Ku yaru rek a mat a xam, ku yaru rek a mat a am, ku yaruwul mutu la am, mutu la xam turam wa sax. Nee na ku yaru jërul nga koy xam sax. Ab yar li tax amul moroom day tax a gëm fa say moroom. Nee na day tax nga gën ca say moroom, nekk di un élite de ta génération. Tey tax a gën fa sa boroom moo demee ca Yàlla tamit. Ku la yarul rekk la nax, ku yaruwul matu la yar, ku yaruwul matu la yor, ku yaruwul alku na far, ku yebu sax tàbbal ko pax. Sëñ Bay Jaxate wax loolu. Kon sëñ Tuubaa nee na nga taqoog ay teggin, ndax dalay musal ci balaa ak ñaawuk mucc. Wa minhu bokk na ci, nee na teggin nag boo ko bëggee xam yoon wi tàmbali bi, rahmatu saxiir, yërëm ndaw, bextiraam ci wormaal tamit man képp koo xam ne ni kaana nekk na fawxaka di la gën a kawe, mooy ku la féete mag rek. Fasa lii nax jul maraam mooy yoonu sàkku téef. Maanaam teggin ma ngi tàmbalee ci nga yërëm ndaw. Yërëm nag bokkut ak nga koy xool di ko am ay yërmande yii comme ni, maanaam lépp lu ko war a jariñ nga xam ko, danga ko war a laabiire. Lépp lu ko nar a lor nga xam ko, danga ko war a jéem a laabiire mu moytu ko. Loolu mooy tàmbali bi yërmande, yërëm ndaw. Wormaal mag dana ko leeral ci suuf. Nee na loolu mooy yoonu càkkutéef pour atteindre ton objectif. Yoon wi nga war a jaar bokk na ci nga yërëm ndaw ci di ko laabiire, fonk mag ci di ko wormaal. Wa minhu bokk na ci jox la ko sag def ka nafsika niki sa bopp, allazi ka nga xam ne maasaltuhoo maase nga ak moom, yamonte nga ak moom. Wala lusi ta nga wéeru bil muqaddimi ci aji jiite la jëta mooy Yàlla, wala bil muqaddami boo ko defee ismu maf'ul muy yónnent ba Yàlla jiital. Nee na nag bokk na ci ku maaseeg yow nga def ko ni sa bopp, loo bañ mu def la ko bu ko ko def, loo bëgg mu def la ko nga di ko ko def. Loolu boo ko defee da ngay noppalu. Wa minhu bokk na ci ay teggin idmaanu nasihati, saxal laabiire, waxuma critiquer de, laabiire, ad diinu nasiha li man ñeel képp koo xam ne nii raaytoo gis nga ko minal baraaya ci mbindeefi fi zaman ci àdduna. Képp koo gis nga koy laabiire, bañ di ko wax waaye ni nga ko defee du nii, yow da ngay kii, déedéet. Ma ne ko ah, man de damaa gis ne man boo ko defee woon nii mu daa mel ni mooy tane. Wala maanaam jox ko sa proposition te bañ a critiquer proposition. Mën naa am bu dee nit ko am xel la, dana xam ne ah, lii nga ko laabiiree kat mooy dëgg gi. Kon loolu ci teggin la bokk. Fal tan wi na nga yéene taw batan tuub li zil isyaani ñeel borom moom mooy képp koo xam ne ni mooykatu Yàlla la, waar nga ko, laabiire nga ko, mu dëgër bopp, bu ko yéene toroxtaange de, yéene ko mu tuub. Fal yan wi na, fal tan wi na yéene taw batan tuub li zil isyaani ñeel borom moom mooy li waje man ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne naxaa tere na nit tux yaani wulis mbeewte. Yàlla mi nga xam ne moo tere nit ñi bew, boo koy def na nga ko def ngir moom rek. Wa fil xadisi, nee na ñëw na ci xadis, laa tazaalu ummati Laa tazaalu ummati, defe naa xadis boobu mooy laa tazaalu ummati bi xayrin maa daama kabiruha yarxamu saxiraha wa saxiruha yuwaqiru kabiraha. Waaw, def naa xadis ba noonu la de, aw kama xaala rasulullah. Maanaam sama xeet wi duñ dañ di nekk ci yiw li feeg mag ñi ñu ngi yërëm ndaw ñi, ndaw ñi di fonk mag ñi, di leen wekk. Maa daama saxiruha, li feeg seeni ndaw, yuwaqiru ña ngay wekk, kabiraha seeni mag, wa kabiruha seeni mag, yarxamu di yërëm, saxiraha seeni ndaw. Kun na nga nekk saxti daay di boroom ak roy kon bi huddal ay immati, ci njubu njiit ñi, njiit ñu baax ñi, suñ kilifa yu baax yi, royal ci seenu njub fañ tegoon seen tànk. Léegi nag fii lay yem. Wala takkun, bul nekk, ma ngi lay wax nag nan ngay doxalee ak mag. Boo gisee yoonu murid lu tax ñu jël méthode bi, nit ñi defee ne dañ leen di exploité. Déglu fi, wala takkun, bul nekk, dégg nga, taaliba xaq nafsika, di sàkku sa àqi bopp. In rumta, ndéem maanaam namm nga, ndéem sàkku nga, an takkoona nga nekk fawqa jinsika, ci kaw sa xeet, sa kaw, maanaam boo bëggee nekk ci féete kaw sag maas, bokk ci ñi ci gën a tedd, bul sàkku sa àqi bopp. Maanaam foo toll naan lii lañ ma war a defal, dañ maa war a teg fii, teguñ ma fii, dañ maa war a respecté, dañ maa war a màggal, dañ maa war a nangam. Déedéet, à chaque fois yow say maanaam say liñ la war a defal rek ngay wax. Nee na déedéet, yow defal li nga war a def rek, li ci des lépp dina ñëw. Falaatu jaalis, bul toogaaleeg man ak koo xam ne nii yekkoonu dana nekk ak baraa di la gën a mage. Ku la féete mag, dégg nga, ak baraa di gën a mage men ko ci yow, bilaa duróoratin, ci lu dul ngànt, bal li fi ne kay isbira, na nga muñ. Ku la féete mag bul toogandoog moom. Yenn saa da ngay gis gone goo xam ne danaan faax ci kawub lal. Loolu mooy tegginu yooru murit, moo tax ngay gis ñuy toog ci suuf. Kon ku la féete mag waroo di toogandoog moom lu dul ngànt, maanaam ngeen bokk oto boo xam ne nii wala avion wala foo xam ne nii daal mënta ñàkk nag nga toogandoog moom. Mais bu dul loolu, wor ma mayu la mag toog ci kawub lal nga ñëw ne faax toog ca kawam, wala mu toog ci yu mel noonu, da ngay wormaal toog gi ngay toog ci suuf, wàññiwu wala dara. Xataa yëkkoona ba dana nekk moom mag moomu taalibal mu jaala sax di sàkku toogaale, maanaam mu ne la kaay toog fii, min ko ci yow, fa jaalisu, bu boobaa kon na nga toogaaleeg moom bilaa mu jaana sa, ci lu dul xeetoonte. Boo toogeeg moom bu ko def sa moroom nag. Xam nga sama genre gi dañoo féex, dañuy toog rek commencé xàll waxtaan, lu ne ñu dugg ca, ñàkk respect. Fa xaysu ma jaalasaxoo, foofi toogaaleeg moom, fa jaalis hu, na nga toogaaleeg moom bi waqaar, ci wegeel. Boo toogeeg moom nag na nga ko respecté. Za sakinatun, ngay boroomuk dal, bañ di baj baj yi lu ne nga dugg ci, maxati xaari, ànd ak xeebu, maanaam wàcc sa bopp. Wala takun, bul nekk fawxal firaasi, ci kawab lal, maxa man, ànd ak ka nga xam ne tatlu bu na nga sàkku yum na xoo barkeem, allazi, barke ba nga xam ne fii nekk na ci al aman, kóolute. Sëb sëriñ nga xam ne da ngay sàkku barkeem, di sàkku ngërëmal Yàlla, di ko jaare ci moom, bul toog ak moom ci kawab lal. Sëñ bi toog nga toog, nga xam ne ku dikk du xàmmee sëñ bi, day defe ne yaay sëñ bi. Yenn saa yi nga dàqal ko mbubb ba boo toogee ci kaw dañ naan yaay sëñ bi, tem ñu nuyu la bàyyi fa sëñ bi. Loolu bokkut ci ay teggin. Wala takkun, bul nekk mu laa sixande aju ñooxu loxoo ñeel ko la daa majlis yi fa toogaale ba. Boo toogee sa kilifa bu ko sës sës ko rek, da nga koy may tuuti. Moo tax wa saf fi na nga sellal alxala daa xol ba minu ci moom ba pare, na nga fexe muy kontaan ci yow, mooy na nga sellal xol ba. Waaye di def yoo xam ne nii day tax mu jéppi la ak yooyu, na nga ko moytu. Maanaam da cee jàngale dëgg dëgg comportement ni saxaaba yi doon toogaale ak yonent bi, respecté. Wa minhu, bokk na ci tarku zan bi, bàyyi bàkkaar, wala xuyoo bi ak ay ayib. Daa bokk ci teggin sa digganteeg Yàlla, yoonu soobu yoonu Yàlla, nga bàyyi bàkkaar, rawatina nag bàkkaar yu mag yi, kabaa'ir yi, ay naan sàngara ak rëy nit ak ay njaaloo, ay yëfi ngóor jigéen ak yooyu. Wal xuyoo ak ayib, mooy ayibi xol yi, feebari xol yi, di iñaan ak di bañaateeg di def yooyu noonu, di rëy ak taari ko xaa aji bàyyi seen yëfoosu dana texe bil xuyoo bi ci xam-xamu xëy bu. Nee na soo bàyyee bàkkaar yi, bàyyi ayibi xol yooyu, Yàlla dana la commencé defal ay leer nag. Yenn saa nga tëdd gént lu ñëwagut, Yàlla xëy wan la ko.
Wala yu mel noonu mooy ay xëy bu dana la kuma ngay am. Ñu naan ah, waa ji moom nangam. Wa minhu bokk na ci afuka sag baale bilaa udwaani ci lu dul noonoo. Nit tooñ la, nga mën a fayu, nga baal ko te Yàlla rek tax. Moo tax mu ne li waji baaxin ngir jëm Yàlla mais aji des nga xam ne jaada tabe na bil ixwaani ca mbokk ya. Booy jéggale nag, na ngay jéggale te Yàlla tax rek, comme ni mu ko waxee moom: afawtu anil ahdaai turran li wajhi man, gis nga, li waji baaxin. Moo tax li waji man nafaahum li xëyri sarmadan lastu adfahum. Wa minhu bokk na ci taksiru tilaawa, bëri jàng alxuraan, maha sila salaatina, ànd ak julli ala basirin ca aji bégale ja ina wama, dégg nga, arsalnaaka basiran wa naziran, xam nu mu ko waxeeti, aw kama xaala laahu ina arsalnaaka basiran wa naziran, mooy alal basir ca aji bégle ja jamaxaa ko dajale na. Bilaay maj noonu gis naa ko de, temps yi damaa nekkoon ci mbir rek, danaa la message. Dégg nga, kon jàng alxuraan lu bëri ak julli ci yónnent bi lu bëree bëree bëri. Bu leen déglu waxaa bi sii naan sikkar warta weesu 100, da ngeen ne perte seen àdduna. Boo sikkaree 100, nga xam ne ci 10 minutes la des ci sa journée bi yëpp, nooy def? Toog di fen rek, di wax lu sa yoon newut. Moo tax mu ne sàlla yàlla na dooli xewal xale yi ci moom allahu Yàlla bi taslima ànd ak dooli mucc wala aali ak waa këram wa saxabi ak saxaabaam zawil xuloomi ñooy borom xam-xam yi. Maa man tafaa fekk dana jariñu al muriidu taalibe bi bittibaaxi amri murabbihi ci topp ndigali sëriñu tërbiyaam tawilil baaxi aji gudd ab jéego dox jëm ca yoonu Yàlla. Subhaana, tudd naa sellug rabbika sa borom, rabbil izzati borom tedd nga, amma yasifuuna ci lépp luñ koy melal te yellut ci moom. Wasalaamun mucc alal mursalina, Yàlla nekk ci ñun yónni, walhamdu mboolem xeeti cant yi lillaahi sax na dàkk ñeel Yàlla rabbil alamin borom mbindeef yi. Dégg nga, ay man imaam bi mën naa am yow di nee na zikkar amoo droit wut lim. Xanaa yëgoon na Abu Hurayra 12 000 la daan zikkar par jour, 12 000.
Lii daal mooy liggéey bi, lii daal mooy liggéey bi. Waaw góore waay, mu ne lii daal mooy dëgg-dëgg liggéey bi.
Imaam nee na zikkar kenn amul droit wutal ko lim. Abu Hurayra de, boo demee ci Xilyatul Awliya, 12 000 fois la daan zikkar par jour.
Dañoo dof.
Abu Hurayra xanaa nitu bi daala kon saxaaba.
Waaye ñii dañuy fen rek. Yàlla moom ku ko neex tuddee ko autant de fois que tu peux, li fekk sonnoo rek Yàlla du sonn.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na xadis boo xam ne ni kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqidu tasbiha, da daan wàññi li muy sàbbaal, moo xam ci baaraamam wala feneen, waaye daal da ko daan wàññi moom. Xadis tàppeel xadis boobu, kaana nabi yaqidu tasbiha, da ko daan takk di ko li ko lim yonent bi.
Ay 10 ak 70, loolu mooy kasiran, loolu mooy kasiran.
Maa xam nga waxaa bi si gis digalal Yàlla, Yàlla ne uskuru laa zikran kasiran, nee na 100 la war a yem. Xam nga ñii de Yàlla nañ dee, ñi ñu iñaane suñu borom a ngi nii. Kon nag gis ngeen téere bu am solo la. Gis naa waa France daa mel ni traduire nañ ko en français, dinaa ko lijjanti ñëw liiraat ko fii incha Allah. Maa ngi leen siyaar nag kon.
Laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku.
Imam kanang lay sànni xeer Ibra Faati ana beeri.
Gis nga loolu yonente bi wutalu ko lim. Bu ma neexee liggéey ko 100 000 fois, waaw, wala ma liggéey ko 124 000, te lépp sax laa du wutal lim. Yàlla moom loo ko tudd doyut.
Wallaay wallaay, wahabis dañoo sàggan ci jaamu Yàlla.
Yàlla loo ko tudd doyut.
Moo tax Seytaane di leen boole fuñ toll. Fuñ toll seytaane di leen man dégg kii naan defuma samay askar, moo tax ma doon def ay fëli seen askar yee doyut ci boppam.
Yàlla Yàlla lu ko waay tudd doyut.
Wallaay.
Asalaamaaleykum.
Qiyaaman wa qu'uudan wa ala junubikum.
Léegi yow Ibra Faati, li la koy proof, gis nga ñi actuellement ñi nekk Arafat fi mu ne, ñoom la ñuy zikar, ñoom wutaluñ ko lim fi mu ne, dañuy wax ba seen làmmiñ dagg rek.
Maa la ko wax de, laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir.
Waaw.
Amaanaam Ibra, sëriñ bi, man dama am lu ma bëggoon a laajte lu am ne dafa xew si live bi tey. Xaw ma lu tax loolu daal, because du dee mun a yónnee cadeau daal. Xaw ma ndax si yow la, ndax si man la. Tam yónnee cadeau yi no maa ngi bëggoon a yónnee, waaye dafa noonu dafa insisté fii nii.
Aha, di man de damaa xamul dara ci ay la. Yenn saa dañ may wax noonu c'est dañ koo restreindre. Xam naa daa am ñu koy signaler rek, daa mel bu signaler rek.
Waaw loolu Loolu la kay, loolu la kay. Waaye yow ndeysaan, ori anglais, you are naturally gifted.
I'm what?
You are naturally gifted, naturally.
Yes, I understand that.
Naturally.
He's a
Nga yow da ngaa xorom, loolu moo ma neex sa affaire. Da nga am xam-xam ba pare, soo laalee gars yi da ngay reeloo nit ñi tamit. Ma loolu daf ma neex si yow. Da ngaa xoromu.
He's a special preacher. He understands English, French, and Arabic and Wolof.
Yeah, that's why I said he's naturally gifted.
Yeah, mashallah. I used to tell him. Mashallah. He's gifted.
Nga imam sax bu mu eggee boole kii wàccee leen ko, waaye man dama ree ree ree, xaw ma sax wala nekk sax.
Am kat ne du fa wax dara, day ñëw.
Man kontaan naa trop, mais xam naa maa ngi ñëw wàcc. Amoon na solo trop darse bi. Man moom darse yi daf may neex moom.
Ndeysaan.
Ay égal nañ ko di. Man duma ko jegeñ, man maa ngi wàcca kon de.
Diggoon nga ma fi benn Fathul Ghaniyul Mughni, mais ba léegi togg guñ ko. Léegi nañ ko def ci weer bi moom.
Pourtant tàmbali woon naa di ko def ay darsi ci TikTok bi de, daa jeexugul rek.
Waaw, léegi après man xam naa nañ wax semaine prochaine dinaa ibbi live ñu yeggali ko foofu.
Waaw, da may message TikTok rek, après ñu de WhatsApp boobu ma naan TikTok si.
Waaw, incha Allah, incha Allah taala, bu soobee Yàlla.
Jaaraama mama, waxal ak
Ku baax, jàppa si, waaye nga ñëw si Gambien ni seen live.
Aboubacar, bal ngaa wàcc, waxal ak sa
Incha Allah, sama téléphone bi moo yàqu woon, mais baax na, danaa déggante ak Karim.
Balaa ngay dem, waxal ak sa seex boobu.
Ok, jaama ke wala.
Imam.
Nga ne
waa, merci.
Jaajëf, man kay duma wax fii imam nekk fii.
Imam sa seex la. Yaa ko fi tax a yéeg.
Kan mooy sama sëriñ?
Imam kan.
Waaw, saa waay nag, yow Ibra Fati wala nu
Kuti njuur kan mi.
Ibra Fati danaa yàq.
Non, imam kan kat duma gis mu lay sànni xeer ci suuf.
Ah waa, léegi lu tax nga ne sama seex la? Imaam kan daa jëm fenn. Imaam kan daa bëgg lu baax waaye xamul nuñ koy wutee. Waaw, bëgg lu baax.
Salaamaaleykum.
Mais
Salaamaaleykum.
xam nu ñuy wutee lu baax.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ba jam ngeen yendo?
Waaw, ñu ngi koy yendoo de, di ko sant Yàlla.
Maa ngi leen nuyu nag, di leen ziar bu baax a baax a baax. Célibataire maa ngi leen nuyu. Benn marié bi ma fi fekk.